صلاة الذي في كل
بسار وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسار وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen balaq. Tey nag ñu ngi fii ci jumaa Touba ji, grande mosquée de Touba, ci waajtaay reportage yi nga xam si ne ñu nekk ci waajtaayu màggal gi. Ñu fekk fi nag daayira bi nga xam si ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma, yor lépp loo xam si ne mooy organisation jëm ci màggal gi, avant màggal gi, pendant màggal gi ak après màggal gi. Ñu nekk ci nag ak benn membre buy wuyu ci turu Serigne Saliou Niang, nekk membre ci comité d'organisation bu daayira Muxaddamatul Xidma. Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo beeg ziar bi, lan mooy say kàddu nuyoo rek jëmale ko ci internet yu Rafah TV?
Ok, waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara bu baax a baax, di ziara mboolem kuy seetaan Rafah TV ak fu mu ko mën di seetaane, di ziara ñëpp ci weeru màgg wu tedd yi muy saxaru safar. Maa ngi tudd Serigne Saliou Niang, bokk ci commission organisation bu daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor jumaa ju mag ji Touba. Ok, jërëjëf. Daayira Muxaddamatul Xidma ni mu daan waajee màggal gi waxtu ne saa su ne, noonu lañ ko waajalee ren jii, ndax daayira Muxaddamatul Xidma, comme noonu ko waxee, dañ ko def ñetti parties yoo xam ne moom la ñuy waajtaayee ci waajtaay màggal gi, mooy avant màggal ak biir màggal ak après màggal. Avant màggal, ay entretien la ñuy def yoo xam ne mboolem li wër jumaa ji ak penc bi ak ci biir ak ci bitti, loolu daayira Muxaddamatul Xidma def na ko. Ci niñ ko amalee mooy ci liñ jiitu mooy dañoo xool fépp foo xam ne fu ajee peinture ak defaraat, daayira Muxaddamatul Xidma def ko, ànd ko ak ab daayira boo xam ne ñoom la ko seqal. Biñ paree ci wàllu woowu, ci wàllu peinture gi nag, biir ak bitti la, fépp fu ko ajee rek ba ca margo ba lépp, daayira Muxaddamatul Xidma defaraat na ko. Ndax buñu ne daayira Muxaddamatul Xidma, ku ne xam na ne margo bi ci seen wàll loo xam ne moom leen sëñ bi dénk. Biñ paree ci loolu, ñu jëm ci wàll nga xam ne lu jëm ci wàllu menuisier la, moo xam lépp loo xam ne lu aju ci wàllu bois la rek, ñu defaraat ko, entretien defaraat ko, fépp fu ci aju defaraat ko. Bu loolu jàllee, ñu xoolaat menuisier métallique yi nga xam ne moo, ndax it faaw am na loo xam ne lu aju ci menuisier métallique lay doon. Daayira Muxaddamatul Xidma ànd ko ak mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo féete Touba gi, lépp lu aju ci loolu ñu def ko mu àgg. Bi ñu paree, woo électriciens yi, ñu xool defaraat lamp yi, mbooleem lu ci aju defaraat, ñu defaraat ko ba loolu jàll. Loolu jàll, ñu woo plombier yi nga xam tamit ngir loola mboolem lu fi aju ci wàllu defal plombier, moo xam defaraat jàppukaay, entretien ko, ñu defaraat ko ba lépp jeex. Bi mu paree, ñu dugg ci biir jumaa ji, dindi mboolem loo xam ne lu pile boo xam ne lu fi yàqu la ak ventilateur boo xam ne lu fi yàqu la, dindi poussière bi ak lënd yi ba saytuwaat lépp ba nga xam ne entretien daal mboolem loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw, incha Allah rabbi di nga ñëw def ci say ziar ba mucc ayib ci ànd ak sécurité, incha Allah rabbi. Waaw, comme noonu ko waxee, daayira Muxaddamatul Xidma bëri na ay commission yoo xam ne ñoom ñoo lëkk daayira bi. Bokk na ci li nga xam ne mooy loolu ko waxee noonu, am na commission organisation bi nga xam ne ñoom ñoo jiite wàllum lépp loo xam ne ñu ayee ci organisation ak lu ko wër. Am na commission boo xam ne ñoo yor wàllum culture, mooy mboolem lu aju ci wàllu xam-xam ak lu aju ci loolu rek, commission boobu ñoom ñoo yor loolu. Ci ak am na commission yu fasanti ko daal yoo xam ne ñu ngi ci biir daayira bi. Ci noonu nu amee ay commission, commission yooyu bu ci ne amaan nga ay sous commission yoo xam ne ñoom ñooy saytuwaat liggéey bi ba lépp mucc ayib. Am na commission boo xam ne ñoom ñoo yor secrétariat, nga xam lépp loo xam ne ay ci mbind la ak kuy bindu ak yu demee noonu, ñoom ñoo lay saytu ba ni nga ko bëggee nga amee ko. Lépp loo xam ne lu ñu la war a laajee, ñu fexe ba def ko noonu, incha Allah. Am na commission boo xam ne ñoo yor commission sociale. Waaw, daayira bi pour l'instant ni mën naa ne leen mën na 1000 membres wala lu ko ëpp, ci góor ak jigéen bu ñu ko boolee. Waaw, màggal gi bu fekkente ne ziare niñ ko daan defee, ndax nee naa la daayira Muxaddamatul Xidma yàgg na ko organiser, te it organisation bu jaar yoon la ko daan def ci wàllu ziar bi, ndax yombalal taalibe yi nga xam ñoom ñooy ñëw, ndax ku ne xam ne dañoo nekk nawet ba noppi tamit naaj bi tàng na, te bëgguñ rang yi nekk rang yoo xam day xat ba nga xam ne ku ñëw da nga yàgg. Danañ ko organiser noo xam ne képp koo xam ñëw nga, da nga teel a ziara, teel dem ba noppi rang gi di dox, ndax loolu rek moo ci mooy tax bu tawee jafe-jafe bañ a am, mooy tax tàngoor wi bañ a sonal nit ñi, ndax ku ne xam na ni jamono ji wér dafa jafe. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma sax ci loolu la xalaate def infirmerie bi, nga xam ne képp koo xam ne dara dal na fa ak lu mën doon rek, ñu saytu la ba nga xam ne incha Allah rabbi lépp dina jaar yoon. Waaw, loolu tamit daayira Muxaddamatul Xidma am na, comme noonu ko xam ne commission yi, am na commission boo xam moo yor communication, ñoom ñoo yor, ñoo saytu loolu.
Mboolem presse bu ñëw ak ku mu mën di doon, da ngay ñëw, boo ñëwee da nga fekk daayira Moukhaddamatoul Khidma ci seen bureau bi nga xam moo nekk biir jumaa ji. Da nga fekk ki nga xam ne moom moo jiite commission communication, da nga ko fekk. Am na ay carte yoo xam dañ koy carte d'accès yoo xam ne boo ñëwee nga wax li nga bëgg a def, danañ la bindal, wax la li nga war a def ba noppi. Bu fekkente ne loo war a wax ci jumaa ji la, ñu boole laa ku la ko war a defal ba nga am ci nu mucc ayib, incha Allah rabbi. Bu soobee Yàlla, noonu lañ ko fas yéene tënkee comme niñ ko daan defee. Bu fekkee ne ku ñëw, boo ñëwee tamit nga digg ci waa daayira Moukhaddamatoul Khidma, nga laaj leen. Boo fekkee boo ñëwee da ngeen fekk lu lépp lu aju ci wàllum presse ak lu mu mën di doon, lu aju ci jumaa ji ak sax lu aju ci biir jumaa ji sax, loo xam ne soxla nga koo xam, jàpp naa ne boo waxtaanee ak ñoom danañ ci dimbali, jàpp na la ci incha Allah, ba nga xam du am benn jafe-jafe. Waaye bu fekkee ne da ngaa ñëw nag, ñëw rek ñëwoo laaj, loolu mooy indi jafe-jafe. Waaye bu fekkee ne da ngaa ñëw laaj, ndaxte barab boo dem am na ñoo xam ne ñoo koy saytu. Kon loolu tamit da ci am solo ñu bàyyi bàyyi xel. Képp koo xam ne ñëw nga nekk ci wàllum presse, boo ñëwee nga laajte bureau Moukhaddamatoul Khidma fan lañ nekk, boo ñëwee nga wax leen li nga bëgg a def, incha Allah rabbi dinañ defal ak jàppandal bu soobee Yàlla. Waaw kay, loolu tamit képp koo xam ne kuñ ci gis la ngay def lu jaru jafe-jafe, waa commission organisation ñoom ñooy yor saytu wàllu gu doomee noonu. Képp koo xam ne gis nañ la ngay film wala ngay demee noonu te amoo ci ndigal, ñoom am na ndaw yoo xam ne loolu rek moo leen fi tax a jóg. Waaye nag bu ñëwee danañ waxtaan ak yow ci waxtaanu murit ba nga xam ne xëy na am ñoo xam ne li ñu koy def it ñàkk xam moo tax ñu ko def. Waaye bu ñu waxtaanee ak yow rek, incha Allah rabbi danañ déggoo yow. Waaye bu fekkee ne dañoo wax ak yow nag nga féttirlu wala nga bañ, loolu tamit moom dana amaat yeneen sanction yoo xam ne danañ la ko def, loo xam ne sa matériel du yàqu, sa dara du yàqu. Danañ waxtaan ak yow ba nga xam daal la nga xam ne lii la sëñ bi bëgg. Ndax daayira Moukhaddamatoul Khidma lenn rek moo leen fi tax a nekk, mooy ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi digle. Daayira Moukhaddamatoul Khidma moom incha Allah rabbi fas na yéene ni ko sëñ bëggee ñu jàppale ko ci ba mu amee noonu, incha Allah rabbi. Daayira Moukhaddamatoul Khidma dañ leen formé. Formé gi mi ngi commencé ci ki nga xam ne moom mooy bindu. Booy bindu ci bureau bi rek, foofu lañ leen njëkk a formé. Ndax daayira Moukhaddamatoul Khidma nekkul ni da ngay ñëw rek bëgg a bindu rek ñu bind la, déedéet. Boo ñëwee bëgg a bindu, danañ am laaj yoo xam ne ay questions yoo xam ne danañ la ko laaj. Bu fekkente ne ndaw nga, ñu laaj la ndax am nga ci sa kilifa ay waajur ak yu demee noonu. Bu fekkente ne ku muskàllaf nga, xëy na mën nañ laa bind, waaye duñ jékki-jékki bind la, danañ la saytu, saytuwaat la. Boo ñëwee tamit danañ la laaj ci gan fànn, buñ jaxasoo ak yow tuuti, danañ xam yow mi gan fànn ci nga mën a liggéey, ñu fexe bi def loolu. Am na ay formation yoo xam dañ koy def ci fekkee ci wàllu organisation nga jëm, danañ organiser nit bu ñëwee na nga war a mën a wax ak moom, jëflante ak moom, ndax barab bi barab la boo xam ne ñëpp ko bokk, te képp ku fi ñëw war ngaa am satisfaction boo xam ne maanaam doo am benn jafe-jafe boo xam ne ñëw nga. Moo tax te bu fekkee ne wàllu màggal ay doomu aadama yu bare bari ñoo fi daje, loolu tamit dañ leen ci formé ba nga xam ne képp ku ñëw yow danañ fexe yow mi nga nekk, yow mi fi nekk nga fexe ba bañ a gaaw a mer, bañ a gis sa bopp, bañ a gis sa, ndax yow yaa bëgg a liggéeyal sëñ bi te bëgg a liggéeyal ñi fi ñëw it. Xëy na xéer gu ëpp xëy na moo leen ci andi yenn saa yi ba jafe-jafe di am, waaye ñoom bu seen loolu du ci am. Noonu daal lañ ko organisé. Daayira Moukhaddamatoul Khidma moom lépp lu muy def da koy teg ci xam-xam ak diine ak lislaam, ba noppi nag am formation boo xam ne dañ koy def. Amul kenn koo xam ne da nga jékki-jékki rek ñëw rek, ñëw tey rek daayira Moukhaddamatoul Khidma bind la ne demal defi nangam, déedéet. Loolu moom daayira Moukhaddamatoul Khidma duñ ko def, déedéet. Bu dee membre daayira Moukhaddamatoul Khidma, amul kenn koo xam ne dañ leen ci fay. Ñëpp dañoo jaayante liggéeyal Sëñ Tuubaa te Yàlla rek tax. Loolu moom daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi koy def. Bu dee ci biir màggale, bu fekkente ne lu dul màggale, daayira Moukhaddamatoul Khidma am na ñoo xam ne def leen fay carrément, ñoo xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllu sécurité ak lu mu mën doon. Ndax comme ni ma ko waxee, daayira Moukhaddamatoul Khidma yëmul fii rek ci biir jumaa ji, Baqiya ñoo ko yor, armée yii nii nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji ñoo ko yor, muy Husnul Maab. Loolu lépp ñoom ñi fi nekk ñëpp ñu koy saytu, ñëpp ñoo xam ne dañ leen war a fay, daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi leen fay. Waaye bu fekkente ne màggal moom, ku ne xam ne ay doomu aadama yu bare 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 ñoo fi ñëw, jëmmi daayira bi rek ñi nga xam ñoom ñoo fi teew ci jàppale daayira Moukhaddamatoul Khidma, ndax daayira Moukhaddamatoul Khidma am na ay cellules yoo xam ne ñoo ko jàppale, yoo xam ne dañoo nekk ci biir région yi, ñoo ñëpp dañ leen woo ñëw jàpp ci liggéey bi. Noonu lañ koy defee ba nga xam ne jafe-jafe daal wax dëgg Yàlla bëriwu ci lool lool. Waaw, tey murid it wax dëgg Yàlla ñi ngi gën a xam liggéey bi, tey ñi ngi ñuy déggal bu baax a baax, te xam ne xam nañ li daayira Moukhaddamatoul Khidma leen fi tax a ne, xam nañ ni ndigal sëñ moo leen fi tax a ne. Moo tax it wax dëgg Yàlla ñi nga xam ñu ngi ñëw, gis nañ ñi ngi jàppale bu baax a baax ci liggéey bi, ba nga xam jafe-jafe wax dëgg Yàlla bëreetul lool lool. Waaw koy, jërëjëf. Bu fekkente ne li ñuy tere moom, comme ni ma ko fa di waxee, daayira Moukhaddamatoul Khidma moom amul lenn loo xam daf koy tere ci jëm boppam, nga xam moom moo jël engagement boppam rek def ko. Lépp loo xam lu muy tere, loo xam ne sëñ bi moo joxe ndigal ñu koy tere, ñu sant leen ko, ñu di ko def. Bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy tere ci biir jumaa ji ak xorobu jumaa ji, mooy ki nga xam dañuy wecce muy manqué. Loolu daayira Moukhaddamatoul Khidma dañ koy bàyyiloo xel ñëpp. Loolu ci ndigalu sëñ bi, si jamono Sëñ Saalihu Mbàkke moom moo ko digaloon daayira Moukhaddamatoul Khidma, muy wecce muy manqué. Wecce muy manqué moom mooy bi maanaam kenn jox la 100 nga jox 450, jël ci 10 dërëm jox la, loolu moom dafa xaraam. Loolu tamit moo tax daayira Moukhaddamatoul Khidma da koy bàyyiloo xel. Ak auto village yi nga xam ni dañuy jaar ci biir penc bi, loolu tamit daayira Moukhaddamatoul Khidma da koy wattandikuloo ñi nga xam ne ak ñi nga xam tamit dañu fiy jaarale seenu jur, ndax ku ne xam ne yëpp mën na fi bàyyi sobe, te fu ku ne xam ne fi barabu jaamukaay Yàlla, képp ku fi ñëw da ngaa war tàqale ko sobe, waaye waroo fee ñëw di taq sobe. Moo tax loolu lépp dañ koy bàyyiloo xel Ñi nga xam ñoom ñoo fi ñëw ak mboolem loo xam ne rek lu ajowut ci barab bi la, moo xam di jaay lal di jaay, ndax barab ba xat na xataay boo xam ne képp koo foo xam da nga ñëw daayira Moukhaddamatoul Khidma bañut koo xam da nga ñëw romb rek yor sam jaay di jaay, waaye li ñuy bañ mooy nga lal ci jaay bi, ndax loolu amut sécurité te it mën naa andi jafe-jafe yoo xam ne loolu moo tax ñu koy bàyyiloo xel ñëpp ñi nga xam daal ñu ngi ñëw ci biir jumaa ji ak li ko wër. Képp koo xam ne nag ndawi daayira Moukhaddamatoul Khidma fekk nañ la fi, incha Allah rabbi danañ wax ak yow ci li nga xam ne loolu leen sëñ bi digal. Bu fekkente ne ànd nga ci ak ñoom, wallaahi bu fekkente ne àndu ci ak ñoom it, duñ xaqante ak yow, duñ xeex ak yow, waaye danañ fexe ba jëflante ak yow ci jëflante boo xam ne bu rafet la, ba nga xam da nga def li nga xam ne moom la sëñ bëgg, incha Allah. Waaw, yalwaan tamit dañ ko fi aaye, yalwaan ci biir jumaa ji ak ci bu fekkente ne ñi nga xam ne dañoo amee laago, loolu tamit may nañ leen ñu dem ba jéggi trottoir bu njëkk bi, nga xam ne dañuy jéggi trottoir bu njëkk bi, bu ñu nekkee foofu ñoom may nañ loolu. Waaye bu dul loolu, buntu bi ak yooyu noonu day xaw a xat, moo tax. Waaye ñi nga xam nag dañoo am kattan, koo xam ne dara doolu la poto laggiwoo di sonal nit ñi, loolu tamit moom ak ku mu mën a doon danañ ko feex, dañ koy interdit moom. Loolu moom da ngay dem ca foo xam ne nekkul ci biir jumaa ji. Waaye ñi nga xam dañoo amee laago wala ñi nga xam ne yelloo nañ ko, ñooñu moom danañ leen may ñu dem ba jéggi trottoir bi, incha Allah.
Say kàddu jëmale ko ci ñi war a ñëw ci béréb bi ak ñi ni fekk ci béréb bi rek daje.
Waaw koy, jërëjëf. Bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci màggal si, ñoo ngi leen ñaan membre daayira Moukhaddamatoul Khidma yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, lépp loo xam ne luñ leen wax la, daayira Moukhaddamatoul Khidma ñi ngi ñaan ñu def ko, te xam ne li leen fi tax a nekk lenn kese la, mooy taalib bépp taalib boo xam ne ñëw nga fi, li nga def andi nga def ko, moo xam say ziara wala yu mu mën di doon nga def ko. Ñoom it mbokk yi Moukhaddamatoul Khidma yi fi nekk, ñoom it loolu rek mooy tax a jóg, ndax ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen kër, bàyyi seen lépp ngir li sañu bëgg mu am ko. Kon nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, ñoom it ñi ngi leen di ñaan loolu. Képp koo xam ne ñëw nga fekk ndaw daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu wax la dara, fexeel ba jàppale leen ci loolu. Te loolu nag it lu yomb, ndax ndaw daayira Moukhaddamatoul Khidma fexe nañ ba am seen i mandarga yoo xam ne yu neex xàmme lañ. Képp koo ci gis dana sol gilet vert boo xam ne bu ràññee koy doon, boo xam ne boo gisee rek da nga xam ne kii kat ci ndaw daayira Moukhaddamatoul Khidma la bokk. Kooku bu ñëwee wax ak yow, jàppal lam la wax ndigal sëñ bi la, waaye jàppal ne bul jàpp ne intérêt moom daf cee nekk, waaye loo xam ne luy defar, ndax barab boo yemit faaw mu am organisation. Waaw, te sëñ bi lépp lu aju ci loolu ñoom la ko jox. Kon ñu ngi la ko bàyyiloo xel ñëpp di ñëw, di bàyyiloo xel tamit ñëpp ñi nga xam ñi ngi ñëw, ñi ci mel ne ñi nga xam dañuy sinap wala ñuy TikTok, yooyu ñu ngi ko bàyyiloo xel, ndax barab barab la boo xam ne am na yoo xam ne laaju ko. Képp koo xam ne fi ñëw, li sëñ bi digle na nga feex ba def ko, bañ fay ñëw di fo wala yu demee. Loolu tamit ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñi nga xam ñu ñëw, ñu bàyyi xel loolu, incha Allah. Di ñaan suñu borom defal ñu ci màggalu ak jàmm, di ñaan lépp li nga xam ne loolu la ci sëñ bi digle ak defan ko ci, ñaan suñu borom defal ñu ak jàppandal bañ mën ko ci jàppale, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Serigne Saliou Niang, di membre ci commission d'organisation bu daayira Muxaddamatul Xidma fii ci grande mosquée bu Touba. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu xam si ne yëkkati na ko, di bàyyi loxo di mbokk internet yi nga xam si ne ñooy topp Rafah TV, kàddu yi nga xam si ne yëkkati na ko jëm ci li ñu tere ak doxalin mi nga xam ne moom lañ fas yéene doxal jumaa ji.
Salaatu lasi fi kull
بسار وفي سفر أماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسار